أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Bokk julli di, gannaaw bi ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yenentam Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare te di leen déwénal. Xam naa dañuy dellu si di ànd ak yéen ci tafsirul quraanil karim bi. Ñu waroon jël aaya 32. Kadabat qawmu luutin bin nudur. Borom bi subhaanahu wa taala dinu doon wax ñi nga xamante ni ñooy xeet yu jëkk yi ci diggante Aad ak Thamuud, ni ñu weddee woon Yàlla ak alag bi mu loon alag. Muy continuer ak nun ci mbir moomu pour ne kadabat, weddi woon na, qawmu Luut, nitu waa Luut, yent Yàlla Luut, nitam ya weddi woon nañu bin nuduri, ci yenente ya. Waxoon naa leen ni boo weddee benn yenente dangay am bàkkaaru ku weddi yenente yëpp. Moo tax mu ni bin nudur, weddi woon nañu yent Yàlla Luut, jëfandikoo li gën a bon nga xamante ni kenn jiitu leen ci woon. Waaw, maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin, kenn jiitu leen ci jëf ju bon jooju, mooy di def li ñuy tudde liwaat, ngóor jigéen, góor jigéen. Mu tere leen ba sonn, ñu lànk. Yàlla yebal Jibril ak malaaka yi àndoon ak moom, ñu def leen lu bon. Moo tax mu ne inna, naki nun, arsalna, yebaloon nañu, alayhim, ci ñoom, xaasiban, jàmbaraay. Yebaloon nañ ci ñoom ay xeer, mooy jàmbaraay. Illaa ala Luut, lu dul waa kër Luut, ñoñ Luut, ñooñu najjaynaahum, musal nañ leen, bi saxarin, ca fajar, ci jamonoy fajar ci leen Yàlla musal, ni leen nañu génn nag. Waaw, nañu génn dem. Lu dul soxnaam sa, moom rek moo bokk ci ña nga xamante ni soxna yent Yàlla Luut bokk na ci ña Yàlla mbugal, ndax moom ca gaañee la àndoon. Ndax Jibril ba mu ñëwee ànd ak malaaka yi, soxna sa moo yónnee ndaw ca nitam, nitu yent Yàlla Luut yi, ni leen ñëw leen, Luut am na ay gan. Te ñoom dañu ñëw, malaaka yi dañu ñëw ci yor melokaanu ay xale yu ndaw, xale yu taaru, amuñu ay karaw sax. Mu yónnee ca ndaw ni nañu ñëw ndax am na ay gan, comme ñoo bokkoon dil. Ba ñëwee, yent Yàlla Lut bu mu leen yégee rek, mu tëj bunt ba, ñu ñëw di mu ñuy puusanteeg moom pour mën a dugg. Mun leen: haulaay banaati, haulaay banaati in kuntum faa'ilin. Ñu ne ko: qaalu laqad alimta ma lana fi banatika min xaq wa innaka la taalamu ma nurid. Mun leen: samay doomu jigéen yaa ngi ni, ñëw leen ngeen denc leen, ngeen sëy ak ñoom, waaye ngeen bay samay gan yi, ngeen bañ ma toroxal. Ñu ne ko: yow xam nga li nu bëgg, soxloonu sa doom yu jigéen yi, ñii ñëw gan sa gan yii ñu soxla. Ba ñu taree ak yent Yàlla Luut ca loolu, ci la Jibril génn. Nee nañu bu mu génnee dafa leen laafam bi rek la leen wëndeel ni ñoom ñëpp ñu seen gët ya, seen bët ya dal di gumba. Moo tax buur ne musal gi mu musal yent Yàlla Luut ak ñoñam ya, nee na loolu ni'matan, xéewal la, min indina, bu bàyyeekoo ci nun. Noo ko xéewalee yent Yàlla Luut? Mu ne kadhalika, Ni ma defalee yent Yàlla Luut musal ko, najzi laay fayee man shakara, képp koo xam ne sant na ci laa koy faye. Waaw, képp koo xam ne sant nga borom bi subhanahu wa taala, borom bi subhanahu wa taala dana la fay. Sant bi mooy nga nekk ci li mu bëgg, bàyyi li mu tere. Waaw. Mu ne wala qad ca dëgg-dëgg andarahum xuppa na leen batshatana sunu kàttan ak sunu songo, xuppoo nañ leen ko de, ni leen nañ ko moytu, waaye fatamaaraw ñu weranteeg bi nuzuri ci yenante yi Yàlla yónni woon pour ñu xuppa leen. Wala qad ca dëgg-dëgg ñoom nitu yent Yàlla Luut yi raawaduuhu sàkku nañu yent Yàlla Luut ci boppam an dayfihi walis ay ganam ya, pour ni waaye daal na leen bàyyi ak gan yi pour ñu def ak ñoom lu bon. Bu ko defee fatamas naa nu dal di mërmëral muur ayunahum seen biit seen bët yi, fa duuqu Yàlla ne leen mos leen azab yi sama mbugal wa nuzuri.